Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di am mbégte nag ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jataay bu am solo, waaye xam ngeen ne itam dëkk mën nañu bis bi nga xamante ne bii moom moo di màggalu Tuuba, di bis bi nga xam ne ni ñu koy waxee saa su nekk rek, ku tedd ki moo ko digle woon, wax ne saa su del seetee nañ ko ci santle suñu borom, muy ci jaamu Yàlla ak bernde. Waaye ñu nekk nag tey fii ci kër Serigne Touba, fas yéene dugg itam ci kuréel yi nga xamante ne bii ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, lu bëree bëri ci waajtaay week doxalinu màggal gi, muy organisation bi daf ko teg seen loxo. Loolu nag mooy sababu teewaayu tey kii ñu feggool ci plateau bi, mu di Serigne Mamor Kairé. Serigne Mamor Kairé nag dootuñ leen ko présenté ndax yàgg nañoo seq ay jataay, waaye mën nañoo wax ne sët la ci Serigne Mor Kairé, sët la ci mag ñu baax ñi nga xam ne itam ñoo toppoon ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Lan mooy sababu teewaayam tey fii ak gan kuréel la fi représenté? Dañu koy bàyyi bu nuyoo mu présenté ñu, ñu soog a dikk nag ci fànn gi nga xam ne dañ ci waxtaan ak moom ak taxawaay bi nga xam ne ñoom moom la ñu war a taxawee ci màggal gi. Sëñ Mamor, bismillah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna l insana la fi xusri illa lasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Wal tukamil aqdi wa xilmi wa sahyi warfaxil yawma kulla aya muhin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mor Joxaane, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan jataay bi wala yaa ngi koy déglu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Sëriñ Sidul Muxtaar Mbakke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak njabootu Seexul Xaddim gi fi nekk yëpp. Niki noonu ñu ngi ñaanal Sëriñ Basiru Mbakke moom Sëriñ Abdou Xaadir Mbakke, moom mi nga xam ne liggéey bi yëpp Yàlla dogal na ci loxoom la tege. Niki noonu Sëriñ Abo Mbakke mi nga xam ne ibnu Sëriñ Seex Say Mbakke, nga xam ne Yàlla dogal na mooy sunu jëwriñ tey ji ñu ànd liggéey bi, noo ngi koy nuyu bu baax te di ko sant itam. Sëriñ Mor, ginnaaw bi ñu nuyoo, comme nuyoo bi yaakaar naa matale na.
Waaw.
Ci lu fekkee am na leneen leen di laaj.
Xanaa nga présenté ñu tey kuréel gi rek ak sab yëngu fii la, xëy na sax xam nañ ko, waaye yow lañ tàmm nga yaatal ko.
Waaw, kuréel gi nu fi teewal. Kuréel gi moom, yaakaar naa du jataay bi rek lañ fi mas a def, def nañ fi yeneen jataay yu dul yi. Kuréel gi nu fi teewal mooy kuréel gi nga xam ne mbooleem seex yi toppan Seexul Xaddim, mag ñi nga xam ne dañoo nekkan ci ginnaaw Serigne Touba ba Serigne bi gërëm leen, seenu njaboot ñoo dajaloo nekk benn ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Saliou. Loolu ni ñu koy leerale, ndax at mu ne dama koy leeral. Ca bu njëkk 2006 la woon, ñu daje le 19 août 2006, ñu daje waxtaan ak Serigne Touba Cheikh Saliou. Ku mel ni Serigne Lamine Kane jotali ko woon kàddu yi ne ko am na kuréel gu sosu goo xam ne day mbooleem sëti magi taalibe Serigne Touba yi ñoo dajaloo. Serigne bi na am na ñooñu ñoo yàkkamti naa leen a gis. Ni ma koy leerale, ñu dem def délégation dem ci Serigne bi. Keroog ñëpp la jox loxo. Daan ne jataay bii day bëgg naa ci lool. Te maa ngi waat, maa ngi ñaan ci barke mag ñi, li ngeen ci bëgg, yal na leen ci sëriñ bi jàppale bu baax a baax. Booba ba léegi ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Saliou la amee. Mboolem ñi fi nekkal Cheikhul Khadim itam, ndax kuréel gii moom li tax ku fi nekkal Serigne Touba rek ca lay aju. Ndax ku ne kër gu ne ngi ci. Waaye ku fi nekkal Serigne Touba yaay ñi nga xam ne yaay ni yoon wépp, noonu nga yilifaale lii. Kuréel gi nag moom Serigne Touba Cheikh Saliou moo ko tudde woon Touba le Abdin Muridin. Loola itam la muy tekki daanaa ko leeral bu bari, ndax Touba moom sun borom ko tuddoon ci Alxuraan.
Alxuraan.
Waaye benn Serigne Touba ba mu koy jaayante ba jot ca dëgg booba, waxam na bayit yu mujj ya bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Dama jàpp ne ka ko liggéeyal ñooña la waxan. Jàpp naa ne nag mag ñooña looloo taxan ñu jaayante woon ànd ak Seexul Xadim ngir loolee sëriñ bi waxan ñu am ca loola. Waaw, kon nag jàpp naa ne kuréel gi ñu fi dajale daal mooy kuréelu Touba li Abdin ak kuréelu Nuuru Daare ni boo xam ne ñoom tam dañuy jàppale ci wàllu weneen woo xam ne xañ na mënuñu caa àgg, muy sécurité ak yeneen. Am na ñaari kuréel la yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ci liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mamor, ni nga ko waxee muy kuréel goo xam ne dañoo lëkkale ay ñoo xam ne seeni waajur wala seeni maam dañoo àndoon ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, jox ko seen lépp ci liggéey bi nga xam ne nii moom la liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko suñu borom.
Ñu dëgmal nag bis bu am solo muy màggalu Touba, ngeen am ci taxawaay bu am solo. Xëy na sax laataa ñu ñëw ci wàllu taxawaay bi, ndax lépp luy berne ak dalal gan ñi, te xam nañ màggal gi dimension bi mu am sur le plan national, international, ci biir réew ak bitim réew, fu ne la kilifa di bàyyi ko di ñëw ci dëkk bi di ziyaare ku tedd ki di Serigne Sidi Muxtaar, ziyaare njabootu Serigne Touba, waaye sàkku si ay xéewal ci dëkk bi. Ñooñu bu ñu ñëwee, ñenn ñi fii lañ leen di dalal ci kër Serigne Touba gi ñu nekk di janloo ak yéen. Taxawaay bi ci war ak kenn ku ne xam ne ku tedd ki ni mu fonkee gan ak njabootam niñ ko fonkee, ñu jël lépp teg seen loxo. Yaakaar naa loolu lu am solo la, danañ ci dikkaat ngeen ci matuwaay yi ñu ci war a jël, waaye dikkaat rek ci solos bis bi nga xamante ne bii tey moo tax yéen ñëpp ngeen bàyyi la ngeen nekkoon ñëw fii ci kër gi. Laataa ñuy ñëw ci seen taxawaay, bëgg nañ tuuti rek nga mosal ñu ci solos bis bi nga xamante ne bii tey moom moo di bisu cant bi nga xam ne ku tedd kee ko digle.
Waaw sëriñ Mor, bis bi Seexul Xaddim radiyallahu anhu moo waxal ne nan ko sant la boromam. Yaakaar naa bis bi sëriñ bi moo ci njëkk def alalam, ne nan ko sant la boromam. Te it boo xoolee cant la ga boromam mooy du caaginu sëriñ bi bi mu demee ba ñëw lay sant boromam. Ca lam daan sàkku ci liggéey li yonent bi, yonente bi sala alayhi law sababu xaybati anna la arada an anala minhu jaa. Loolu mu doon xam ne wa an akuna xaariban fi daw mi, maanaam ba muy dem ba ko sun borom nangu la liggéey bi, nga xam ne tey jii sun borom may na ko ndigalal ne ko mën ngaa dem liggéey li yonente bi. Liggéey booba nag ca tàmbali ga lay sant sun borom, mooy bis booba.
Waaw.
Bis boobu yii nga xam ne ci la amee ndigal dem di liggéey yi, waaye demul ba dellu si ba mu neex muy sant, maanaam ba nattooyee tàmbali. Looloo tax mu ne sant leen ma suñu borom. Bis boobu mooy tekki lii, mooy firnde lii. Ah, xaarat yow ma sabti saamini azar, loolu mu koy leen li xidmati Muxtaar Xam nga loola kon la ma lay wax ne la daanaka la mu wax di sant ci safar mooy ci la ko suñu borom mayeen mu dem di liggéeyi li Muxtaar moom wax kan tànn.
fi shahri safar.
Kon Seexul Xaddim nattu bi lay sant Yàlla, nattu gi nga xam ne suñu borom teg na ko ngir mu dem liggéey bu ëllëgee jaam ñëpp jariñ. Loola lan woon nan ko ci santale boromam, waaye bàyyiwut ba ñëw Tuubaa di sant boromam. Ba muy dem di liggéey daal lay sant boromam. Kon nag bis boobu ki nga xam ne Yàlla da ko teg am nattu mu dem di santi boromam, ne nan ko santale boromam, te xam ne suñu borom képp koo xam ne yan na la, su ëllëgee añ baa ngi ci kanam.
Est-ce que
loola moo taxan bis bii sëriñ bi wax ne nan ko ci jàppale santale ko boromam. Waaw.
Mu nekk lu am solo loo xam ne loolu buñ ko jàngatee rek day am solo ngir ñu mën cee jànge lu bëri bëri ku tedd ki ni mu fonke woon suñu borom. Waaye tamit kuy sant suñu borom la, mooy baat yooyu ñu faral di jëfandikoo di wax cantaakoon. Kon moom ak cant moom yaakaar naa ci moom la tàmbalee, waaye tamit ci moom la yem. Waaye nag ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy soxal dundalinu bis bi, muy kuréel goo xam ne ni nga ko waxee léegi mi ngi sos woon ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Gannaaw bi tamit ñu ko fi wuutu ñëpp yeesalaat nañu ko ba ci Serigne Sidi Muxtaar mii nga xam ne tey moo fi nekkal Serigne Touba, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Abdoul Khadar mi nga xam ne moom la teg loxoom ci lépp lu jëm ci waajtaayu màggal gi, dénk leen lu ni mel. Ñu bëggoon nag nga ñëw ci ndénkaan loolu mooy lan ak seen taxawaay ci.
Waaw, ndénkaan li ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu nekkal fi Cheikhul Khadim, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Ci la amee woon ndigal li. Ginnaaw bi ko sëñ bi xalaatee ba joxoon ñu ci ndigal, ndax ñun ñii bi kuréel gi sosoo, bi ñu jógee ci Serigne Touba Cheikh Saliou, doonoo topp mboolem sëti Cheikhul Khadim yi fi mag yëpp. Bi ñu demee ci sëñ Bara dañ keroog maa ngi fàttali ko ñett ñi ma àndal daf ne ma loolu yéen ba ngeen ko war a def yàgg na. Loolu yéen ñi nga xam ne yéen ñagu yoonu murit, loolu ba ngeen war a booloo am kuréel dafa yàgg. Lii loolu sëñ Mouhamadou Lamine Bara wax keroog.
Est-ce que
daan ne nag kon man lu ma ci nekk danaa leen ci jàppale. Fu ma nekk nag di ngeen ko xam, lu ma nekk di ngeen ko xam. Ñu ne ko noonu noo ngi noonu nosu nekk sa gannaaw. Ndax njabootu Sëñ Tuubaa gépp lañ fi nekkal, amuñu xejj ak seen. Ku ne ngi ci biir. Mu daan ne lépp lu ma nekk rek di ngeen ko xam. Ba màggal gi jotee, ci la xalaatan ja wax ko sëñ Mouhamadou Bassir. Sëñ Mouhamadou Bassir at mooma xat-xat goo xam ne liggéey ba amut. At ma ca toppaat mu ñëw daan ne man kat sañu ma leen a liggéeyloo, ndax sëriñ Sidi Muxtaar moo leen sañ a liggéeyloo. Waaye dama bëgg ngeen may ma ma ànd ak sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke. Mu ànd ak sëriñ Sidi sëriñ Abdoul Ahad dem ci sëriñ Sidi Muxtaar, wax ko sëriñ Sidi Muxtaar mii, Yàlla na ko sunu borom yàggal te wér. Sëriñ bi ne ko boole naa la ak ñoom. Ndax sëñ Bass dana ko man kat Mbacke, kuréel gii ma lay wax nii mboolem sëti Seex Sëñ Tuubaa yëpp la.
Est-ce que
Sëriñ bi ne ko nag te sañu ma leen a liggéey la, sëriñ Sidi Muxtaar joxaat ko ndigal ne ko boole naa la ak ñoom. Te ba muy dem sëriñ Sidi sëriñ Abdoul Ahad la àndal ñëw.
Keroog bi mu ñëwee ba leeral ko daana ñëw nañu, am naa ci ndigalal ñu ànd bis bii. Li ma bëgg nag mooy maanaam màggal gi amuñu lu dul moom, amuñu lu dul Seexul Xadim, te moo waxan ñu sant la ko ci boromam. Benn fanu safar bi, maanaam bu safar teraw, nan ci daal di tàmbali daje ci kër Sëñ Tuubaa gi di jàng Alxuraan. Bit bu set daanaka danañ fi jàng 12 kaamil. Buñ ko jàngee def ko addiyee yonente bi sallallahu alayhi law, def ko addiyee Seexul Xadim ak njaboot ak jullit yëpp. Chaque jour dañ ko def. Beneen bi ci des mooy mboolem gan ñi nga xam ne Yàlla day dogal ñu yor benn loo xam ne waa dëkk bi danañ ko soxloo, muy wàllum ndox, wàllu santé, wàllu ku mën a doon. Ñoo ñi nga xam ne Yàlla day ñuy kilifee àdduna yi, Yàlla day dogal ñuy teel a ñëw di nemmeeku si liggéey bi. Ñooñu ñëpp itam sëriñ bi di ko teg ci sunu loxo, ñu leen di berndeel. Bernde yooyu itam bu benn façon fanu safar teroo la ñuy daal di commencé di bit bu set li ñuy dépassé. Buñ la ko doon wax da nga naan te loolu lépp itam Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Xaadir ci posam lay génne.
Est-ce que
Daanaka liggéey bi li muy rëy rëy rëy, Sëriñ Basiiru benn dërëm boo xam ne kenn dana ko ci jox ku dul moo ko jaayante. Kon loola nan ko ci sant te di ko ñaanal bu baax, suñu borom wéral ko bu baax. Loolu mooy benn
Nga xam ne lépp loo xam ne ñi ngi koy berneel gan ñi, comme yi ñu leen dénk nii, moom moo koy fàggu.
Lépp lu mën a doon, Sëriñ Basiiru Mbàkke moo koy génne, teg ko ci loxol Sëriñ Abo Say mii, ñu ànd liggéey liggéey bi. Buñ xëyee danañ togg lu ci xeeti bernde, kenn du xam façon bu ne, dem lakkalu ay xar, mboolem luy xeetu naan, mboolem luy xeetu café, ataay, lu nit di soxla woo. Soo duggee ci kër gi benn fan sax fa fan ak juróom, saa soo ñëwee lépp loo soxla mi ngi fi. Te loola ni ma la ko waxee nii, waajal màggal gi ak bernde gi sëriñ bi xam ne la Sëriñ Saliou daa wax ne màggal gi day boo dendeeg nit mu fonk ko di ci def alalam at mu ne, boo xoolee yow moom dana yokk loo xam ne yokkoo woon loolu. Te nit bu fekkee da nga yaakaar nit ni moom laa yaakaar àdduna ak alaxira, mu jaral la lu ne. Kon bisam bu ñëwee wóoroo cee xalaat naan am lu may denc wala dara, ndax la nga war a def mooy liggéey bi ngay liggéey na ko sëriñ bi defee woon. Te yàgg-yàgg daanu dajeeg moom. Lanu mën a dimbali mooy ñu jaayanteeg moom ba nga xam ne sunu dërëm, sunu alal, sunu len, ndax ñun ñii di wax ak yow, bu màggal ko xasee te dootuñu génn ko Sëriñ Tuubaa gi, duñ dem fenn, amuñu benn lu ñuy lijjanti ji. Sëriñ bi dem dinañu defaral sunu bis yëpp, ndax nii mbooloo kenn ku ne yor nga mbooloo sa kër, ñuy waajal màggal gi wala yéen, waaye duñ dem ñun buñ xasee teru ñoog Sëriñ Basiru ñoo koy àndandoo ba 15 fan yi ñu doon di mën a yeewu ko dem ci kër yi, ñu jox communauté bi nga xam ne mooy waa wilaya, ñu àggale li ci des.
Waaw. Jërëjëf sëñ Mamor ci tontu bu am solo boobu. Léegi nag ñëw nga ci taxawaay bi nga xamante ne bi moom ngeen di def ci màggal gi, muy lépp loo xamante ni berne la buñ duggee benn fan ba 15 fan yi ngeen di ko def ci ndigalul sëriñ Sidi Muxtaar, waaye jaaree ko ci sëriñ Bassirou Abdou Khader, moom itam mu ci def taxawaay bu am solo boo xam ne lépp loo xamante ne bi ay matuwaay la rek mi ngi koy jël ci dooleem di ko ci tàbbal, lu am solo la. Léegi nag liggéey boobu nan ngeen koy doxalee? Ndax xëy na ci wàllu organisation ñii dañuy yor togg yi, ñii yor wàllu joxe mi, ñii yor wàllu xëy na leen lu ci nekk daal laa bëgg nga saraal ma ko.
Waaw, liggéey bi ni ñu koy doxale mooy saa su ñu xëyee, maanaam ñi nga xam ne ñooy segg café, ñi yor collation, muy wàllu sedd, ñoom ñoo yor attaaya ak café. Ñoom buñ xëyee fajar daanu ñëw ubbi seeni kii, taal seeni gaz, segg café gi, dagg mburu mi, defar leen war a defar lépp, ba nga xam ne képp koo xam ne xëy si nga, ñi war a jàng kaamil moom buñ xëyee rek dañuy jubali fa nekk. Suñ demee ba waxtu
Ah, nga xam ne kon mbirum kaamil yi tamit.
Waaw, ñi yor wàllu arxuwaan ji moom chaque jour dañuy xëy si. Suñ xëyee 7 heures wala 8 heures dana leen fi fekk, ñu àgg ca daaree kaamil ca kaw, àggan daa toog tàmbali kaamil yi. Lu leen fa war a fekk itam, ñi nga xam ne mooy collation, danañ fa yóbbu ndox, yóbbu fa café. Bu añ jotee ñu yóbbu leen ay benn, yóbbu leen mboolem lu nit di yittewoo. Loolu tam noonu lay demee. Bi ci des mooy ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu yor wàllu accueil bi, nga xam ne gan guy ñëw danañu woo ne nu maa ngi ñëw bis sàngam, dinaa ñëw Touba. Sëriñ Bass danañu ko wax. Bu gan nga ñëwee ñu ubbi chambre yi, ndax mboolem caabi yi ci kër gi yëpp dañu koy daal di jox, sëñ Alaaj dañu ko jox. Ñu ubbi chambre yëpp, nettoyé ko. Waa hygiène nettoyé chambre. Bu ñu xëyee fajar ñoom dañuy nettoyé mboolem salle de bain yi, toilette yëpp, ñu defar ko ba mu set.
Ba nga xam ne bu gan ñëwee rek mën a daal di dugg. Loolu hygiène ñoo ko yor. Ñoom tam am na ñoo xam ne dañ leen ko dénk ci biir. Ñoo xam ne saa suñ xëyee duñ ubbi mboolem kër gi, toilette yeeg salle yeeg néeg yëpp, lalaat ko, defar ko ba mu jekk, ba nga xam ne gan duñu bett. Ñun tam saa suñ amee gan rek, dañuy xool chambre yi fi yi nga xam ne jàppandi na, ñu daal di mën a yóbbu foofa mboolem bâtiment yi yëpp. Ndax ñeenti bâtiment mi ngi fi, te bâtiment bu ne am na lu mat neuf chambre, am na ci yoo xam ne am na lu ëpp loola. Te kenn ku ne saa suñ ñëwee, gan guy ñëw bu waxee sëñ bi, sëñ bi dana suba gan sàngam dana ñëw, wala ministre sàngam, wala kilifa aada sàngam dana ñëw. Bu boobaa ñooñee ñëpp ñu teeru leen a teeru ci bunt bi, ànd ñun waa ak yi dalal leen ci salle bi, maslaa ak ñoom, may leen ndox. Suñ pare ubbi sàmb dalal leen ba xéewlu ba dal, ñu ànd ak ñoom ci sëriñ Bassirou Mbacke, sëriñ Abdou Khadir, ñu wax ak ñoom leen bëgg a waxtaan ak ñoom.
Waaw, loolu am na solo. Dafa matoon na leeral ci wàllu organisation. Day firndeel rek ne lii ñu leen dénk nii am na organiser, maanaam nos ngeen ko ci nosin wu am solo woo xamante ne bii lenn lu ci nekk lu mu laaj ci ay matuwaay itam war ngeen koo jël. Waaye gannaaw wàllu ak ay yéeg yu mel noonu, bernde yi moom xanaa neexut a xayma, waaye xëy na dana tax sama mbokk yi njumeen yi seetaan gën a bàyyi xel jataay bi. Xanaa tey maanaam niñ koy waajale moom, façon xeetu bernde bu ne dees na ko fi gis.
Waaw, façon xeetu bernde bu ne, ndax bernde moom li Sëriñ Saliou waxan, li tàmbalee ci gileem ba ci ganaar, sëriñ bi loolu la waxan. Te waxan na ci njaaram ne bis bi day ba mag ñi naan tabaskiwaat, daanaa ko faral di wax, dañuy wax ne tabaskiwaat bi ko bi leen ci sëriñ bi joxe, sëñ Balla Faali Jeng bokk na ci ñi ci njëkk def alalam. Ba mag ñi demee ba yàgg ñu naan dañuy tabaskiwaat, sëriñ bi ne bu leen ko tudde tabaskiwaat, ak cant la, sant leen ma. Cant nag moom xam nga lu ci suñu borom wax, dolli ndolleen. Ku sant suñu borom dolli la.
La in sakartum la azidannakum.
La azidannakum. Yàlla nee na képp ku sant rek man ma dolli la. Sant itam dafa am solo ci doomu aadama. Ndax doomu aadama li ngay sante mooy ci benn sunu borom xéewal gum la defal, wala natt boo xam ne mu teg la ko nga sant ko ca ngir teg gim la ko teg. Ndax nit ñu baax ñi daanan toog buñ toogee lu yàgg dara dalu leen, wala dalu seenu njaboot sax, dañuy jàpp ne suñu borom dañ ndax li suñu borom wax ne képp ku ma teg am natt bokk na ci ñi ma gën bëgg. Lii ne saa soo jafe amee, jafe-jafe amee, ba de usri yusran mooy benn bu jafe-jafe amee, bu ëllëgee jàppandal dana am. Léegi nag li nga ciy laaj mooy bernde yi moom, ni ko sëriñ bi waxee woon ba ne tabaskiwaat, mu ne leen bu leen ko tudd tabaskiwaat, baatu cant. Cant nag sant leen ma sama borom la wax. Baatu cant googu kon ba nga xamee ne xéewal yi dana ñëw moom, maanaam saa suñu xëyee laa la wax ne la mboolem ay gàtt daanañ ko defar yoo xam ne dañ koy lakk teg na le, yoo xam ne bari na. Bu noppee tam mboolem ginaar yi itam danañ ci def lu baree bari, togg façon ceeb yu bari itam yoo xam ne dañ ko def, du benn façon lay doon. Danañ ko togg façon ceeb yu bëree bëri yoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee benn fan safar ba 15 fan. Su ma la waxaan ne la liñ fiy dépassé ëpp na daanaka mat na ay Quelques millions wala 60 et quelques millions.
Ay millions yu bari rek.
Ndax chaque jour li ngay dépassé doo xam nu mu toll. Ci fànn yëpp nag, fànn yëpp. Loolu moo tax saa suñu xëyee daanu lakk ay xar yu bari teg ne, wut ay ginaar yu baree bari saaf ko teg na le, muy xeetu salaat, di xeetu ceeb, di xeetu façon bu ne daanu ko def. Ndax am na nit ñoo xañ ne bu ñuy ñëw ci yow, seen wér-gu-yaram mayu leen ñuy lekk ceebu bëccëg. Léegi nag loola mooy waral ñuy defar ay xeetu woyof yoo xam ne bu ñëwee daan ci mën a xewal. Loola moo tax bis bii su ñëwee, Sëriñ Basiiru Mbàkke xam li maamam waxan, mu jaral ko lu ne. Ñun ñii di taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp itam, muy yéen ak ñun ak ñeneen ñiy seetaan ñëpp itam, bis bi jaral na lu ndax am ñu lu dul Seexul Xadiim. Kon nag lam waxan sant leen daal, ñun daal ñoo ngi ci cant gi. Loolu yaakaar naa bu fekkee moom ngay laaj, noonu la demee. Mboolem xeet xéwal yi daal lépp daal incha allahu rabbi dana fi am.
Jërëjëf sëñ Mamor, xëy na li ñu dese ci waxtu sax bariwul lool, waaye kuréel gi dafa nekk kuréel gu am solo goo xam ne xëy na lii rek benn taxawaay la ci seeni taxawaay. Ndax xëy na màggal gi sax dafa jub si, moo tax ñu jël lu ëpp ci waxtaan wi jagleel ko màggal gi. Waaye taxawaayu kuréel gi dëgg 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 gannaaw màggal gi, yan yëngu lañ mën a séntu ci ñoom ci yoonu murit?
Waaw, yëngu yi ñu war a séntu ñoom ci yoonu murit mooy ñoo ngi lancé appel fii di ko waxaat. Ñoo ngi ci woo mbooleem koo xam ne sëtoo na ci waajuram ci jigéen wala góor. Loolu lan wax. Jàpp naa ne nag lii seenu yëngu ak seeni mébét mooy chaque jour bu dul màggal gi dañuy daje ci kër menn mbokkum taalibe, Mag ñëpp daje fa ñu waxtaan culture, joxante suñuy addiya. Ndax ñun at mu ne ku fi nekkal Serigne Touba daanu dalil suñu addiya ab lim yët la ko. Daanu def at mu ne tam mboolem mag ñi toppan Seexul Xadiim ñu defal leen benn bis. Bis boobaa tam dërëmu kenn du ca dem, ñoo koy def. Beneen bi ci des itam réaliser ay daara Alxuraan ba nga xam ne mag ñi sëriñ bi njàngale mi mu njàngale woon, njàngale mi mu bëggan. Ndax sëriñ bi bi mu nekkee résidence surveillée nga xam ne mënut a génn, nekkan fii ci Njaaréem, dafa tànnan ay mag ñu bare bari, kenn ku ne mu yebal la ci barab. Mag ñooñe la leen sëriñ bi yebale, ndax yar na leen ba nga xam ne la wax ne ba nit ñëwee ne ko damaa bëgg nga seexal ma, dana ko seexal taqoo, te amatuma jotu taqoo, demal ca Bale Fally Dieng.
Est-ce que
Kon loolu leer na. Mag ñooñu sëriñ bi daf leen a tànnan, yebal leen ñii Bawal, ñii ñeneen, ñii barab bu ne nit nekk fa. Nekk gan fa nekkan nag, dan faa nekkan ci njàngaleem sëriñ bi. Lii sëñ bi defan ci ñoom moom lan doon def. Ndax yoonu murid bu tasaaroo mag ñee tax. Te sëriñ Basiru Mbàkke moom sëñ Abdou Xaadir mi daana wax ne sëriñ Saliou nee na ko bu ñuy wax yoonu murid mag ñaa tax. Waaye bu fekkee dañ ne Sëriñ Tuubaa rek ak njabootam, sëriñ bi yem ak ñëpp. Waaye sëriñ bi ni mu defale ay ak njabootam, noonu la defale ay seexam. Booy xool sax ay seexam, da ngay dem ba da ngay jàpp ne ay seexam sëriñ bi defal na leen loo xam ne ay doomam sax defalu leen. Te la tax loola mooy njàngaleem sëriñ bi rek, mooy lam dañ jàngale mooy mag ñi yar na leen, def na ci ñoom ba nga xam ne dara mun leen a soppi. Ñu dem ci kii, ñi sant Saalum, ñi sant feneen, ñu dajaloo di yar taalibe yi, di jàngal mag ñi ba ñëpp am xemmem tef dugg ci yoonu murit. Kon nag loola ñun ñii di seeni sët, liggéey ba warta yem foofu, ndax yoonu murit sëriñ bi bi mu koy def ana muridullaahi la. Ana muridullaahi kun koy wax nga ne doo murit, da nga xamul. Murit mooy ku koo xam ne da ngay dellu ci Yàlla. Sun borom moo waxan ne allasina amanu wa amilu saalihaati, astaghfirullah, sun borom moo waxan ne boobu dinaa ci ñëw sax, waaye sun borom moo waxan ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la muy signifié mooy Yàlla ne yéen nit ñi ci mën ngeen jóge te ci ngeen di dellusiwaat, ci mën ngeen di dellusiwaat. Léegi nag sëriñ bi bi mu ñëwee topp na yoon yëpp, xool na yoon yëpp yu jëm ci Yàlla la, waaye gis na ne nosu gii muy nosu mooy anna muridullahi, ñi jëm ci Yàlla. Ñëw leen kon ñu delluwaat ci suñu borom bala ñu jébbal suñu borom. Loolu moo taxan dëkk bi itam nga xam ne doon naan la murid Tuubaa yëpp, Tuubaa Yàlla ko tuddan, daanaa ko wax lu bare bare, allasina amanu wa amilu salihaati tuubaa lahum wa husnul maab. Yàlla daf ne ñi gëm tey rafetal Tuubaa ñel leen. Tuubaa daanaa ko misaal itam bi sat wax ko, Tuubaa genn garab la ci biir àjjana goo xam ne boo ko doon daw junni at doo ko génn. Boole meññeef yi ci àdduna yëpp am na ci, am ba am meññeef yoo xam ne amut ci àdduna. Garab la goo xam ne keppaar la goo xam ne sun borom da ciy génn di ci toog, mooy keppaar gi nga xam ne moom la sun borom di toog. Garab googee nag léegi la taxan sun borom doon ko jaay, ku mu ko woon njëgga nga delloo ko, sëriñ bi jaayante jël garab, jël ndigal loola. Kon nag ku bëgg a texe ëllëg, loolu la xam ne Tuubaa ñeel na ki nga xam ne bu ëllëgee sun borom loolu la tënkan. Kon nag sëriñ bi wootuwul yoon woo xam ne boppam rek, ndax wootuwul tariixatu Xaadimu Rasuul wala dara, dafa wax ne tariixatu muridiya ñi jëm ci Yàlla. Kon nag koo naan du ma am murid la, mu naan la du ma murid, daa xamul.
Dafa xamul.
Léegi mag ñi nag li leen sëriñ bi dénkan mooy ñu tasaare ko ci àdduna, biir réew bi ak bitim réew. Léegi nag loolu la Yàlla dogal, comme mag ñi jaayante nañ def leen war a def lépp, si bay ci seen waar. Sun borom du may kenn nga mat li mission ba mu mat. Conclure mission suñu borom may ko woon kenn. Yonente bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef, suñu borom mayu ko woon loolu asama keneen. Ndax yonente bi ni mu bëggee woon lislaam taxawe ni, bi mu fiy jógee leer na ko ne bu fi jógee lislaam dana am ay jafe-jafe. Waaye jafe-jafe yooya suñu borom moo ko wax ne dinaa sàkk ci ay doomu aadama mu jaddid yi fi mujj ñëwaat yëpp di yeesal diine. Sëriñ Tuubaa itam bi mu ñëwee daa bokk ci mujaddid yooyu rek. Mujaddid yooyu mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatul xarawayni Ahmadu diinun siwa islami laa yuhmitu xiina illaahi wa bihi nu jaddid. Mujaddid booba rek la doonaat. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee di yeesalaat diina jooja, sëriñ bi wóotewul dara lu dul sunna, wóotewul dara lu dul yonente bi. Képp koo xam ne maanaam xam nga ne maanaam gëm nga yonente bi, gëm diine, di rafetal, bokk nga ci ñun Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun ñii di seeni sët, ñun ñoo war a mën a wane njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba nit ñi xemmem, ba nga xam ne lii xew, nga xam ne ay yone ñuy dégg, nga xam ne xañ na jombul den ci wax yi xew ñuy wax ay tërës wala neneen ak ñeneen, ñooñu doonoo xamul luy diine. Diine maanaam suñu borom diine jàmm la wax. Al islam, ihsaan, ihsaan. Kon kooku képp koo xam ne maanaam doon nga jullit, bu fekkee jullit bu dëgg, war nga mën a gëm bu baax a baax. Ginnaaw imaan gi boo amee ba pare, gëm gi, islam ji am, Ihsaan ji nag moo ci des, rafetal gi.
nga jëfe ko.
Rafetal nag kenn du ko def di tooñ kenn wala nga yàqal kenn.
Waaw.
Loolu nag sëriñ bi ci njàngale moom la nekkan. Ñun nag loola mooy suñu yéene ak suñu yitte, mooy jàngaleem Sëriñ Tuubaa moom mu nekkan, ñu fexe ba tasal ko ci àdduna bi yëpp, ban xam ne Sëriñ Tuubaa, ndax am na bis ci États-Unis benn ki wax ko ne xool na ne Sénégalais yi buñ dajee luñ bari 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 di def seen yooyu, buñ indee policiers yi wala yenn Italie woon, Italie seen capot yooyu buñ leen indee, dañuy jàpp ne dañuy am xeex wala dara. Waaye nee na koo ci gis day dem ba yàgg mu jox morom jox la daal di sujjóot sujjóot, ñu ree tàppante. Mu ne ñii moom seen diine ji neex na, parce que ñoom fu mën a daje lu mbooloo mi bari bari doo gis ko xeex. Sëriñ bi nag loolu la nekk, daa yar ay nitam ba nga xam ne nos leen ci genn buum ga nga xam ne kenn ku ne lay sa la sëñ Mun Moussa daa wax ne li ma Sëriñ Tuubaa jox mi ngi nii ma téye sama loxo, waaye feek nekku leen benn nosuti buumu suñu borom gi la wax. Suñu borom wax ne suñu borom moo ñu njëkk digal loola, ndax waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Suñu borom daf ne woon na ngeen ngoy ci buumu jàll ci bu leen tàqalikoo. Tàqalikoo gu mooy waral noonoo te mooy indi leneen. Te benn boo xoolee ci tey l'islam bi mu amee doole tey, li ko tasaare mooy tàqalikoo. Léegi nag loola la sëriñ bi bëgg na boolewaat, boole murid yëpp ñu nekk ci genn nosu, nga xam ne bu ëllëgee tey jii buñ demee lépp, ndax yow mën na dox ku la inaasin bi imaam yi.
Imaam yi sëñ Abdoulaye fàttali.
Kuréel gu ne ca ka leen jiitale leen suñu borom di àtte. Ñun nag buñ gëmee Sëñ Tuubaa waruñoo mën a noonu, waruñoo mën a def laal. Lan war a man mooy kenn koo xam ne ku gëm Sëñ Tuubaa ku gëmuta ceem, war na noo mën a maslaa ñëpp, war na noo mën a woo ñëpp ba nga xam ne xemmem leen loo lii sëriñ bi dañ bëggan. Sëriñ bi li mu bëggan mooy ñëpp suñu borom dimbali leen, ndax sëriñ bi ba mu waxee ne suñu borom ba mu ko nattoo ba nat xafawtu anil ahdaa turan li wàcc man moom dafa jéggale. Ñaareel baatim dafa wax ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawa di irham Kon léegi kooku ka généralisé ñëpp, kon bàyyiwut kenn.
jamihal wara.
Kooku mooy Serigne Touba. Serigne Touba moom jàmm rek la. Ku ñam Serigne Touba xam ne Serigne Touba jàmm la. Yoonu woowee mu nekk yoonu jàmm woowu, ñun loola lan fas yéene tasaare ci adduna bi yëpp, ban xam ne yoonu murid nekkul ci lu dul jàmm. Loola daal moom mooy njàngale mag ñi, ndax ña sancan ay dëkk di yaram ndaw. Te it alxuraan kum jiitu ci yow bariwaan ci loo xam ne doo ca nekk. Ñii tuddoo diine ñëpp daa xañ ne daa am lu nekk ci ñoom, waaye ku dëggi dëggi diine nekk ci yow, da nga moytu tooñ, da nga sàmm say jëf ba nga xam ne la sëñ Bay Jaxate waxan, la sëñ Mor waxan ne ku dégg say wax béwatul, day sàmmi jëfam, day sàmmi waxam di sàmmi jëfam. Kon loolee sëñ Bay Jaxate nekkan ca santaane boobu, ndigal loolee mu nekkan, xam ne danañ yeete ñeneen nekk ci ku mel ni sëñ Mor ak ñeneen ak ñeneen. Ndigal loolee ñu doon wax daal, ñun ca loola lan tënku, ñun mag ñi, njàngale mag ñooñu tam ca lan nekk ba tey ji may waxe yow. Liggéey boobu lan bëgg a tasaareel sëriñ bi tam ci biir réew ak bitim réew. Looloo tax bu màggal gi jeexee tam chaque jour ñi ngi daje, ñi ngi waxtaan. Fépp foo xam ne woo nañ ñu fa ñu dem waxtaan fa. Lu mën a doon tam ñu daje ca xool nu mu rafete. Bis bu nu woo tam jàpp ca pour ñu mën ko organiser, ñu organiser ko. Loolu daal lan nekk ñun.
Jërëjëf Serigne Mamour Kairé, ñu koy gërëm bu baax a baax. Muy lu am solo li mu wax, li nga xamante ne bii yaakaar naa loolu buñ ci sukkandikoo danañ gën a xamaat lislaam, waaye jaare ko ci njàngalem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, mooy woote jàmm saa su ne, nekk ci ndigalu suñu borom yi, moytu lépp loo xamee ne tamit ay tere la. Yaakaar naa loolu mënut a weesu lislaam. Li mu wax ci yoonu murid itam, Sëñ Abdou Lahad yàgg nañu ko fàttali, wax na ne Serigne Touba nee na amulub tariixa, yoon wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon la fekk mu xaw a fargay, mu defar ko, settantal ko, xalaat ko, ne képp ku bëgg a dem ci suñu borom na nga ñëw, yoon waa ngi ne loolu mooy muridullahi. Xam naa liñ ñu cërale ci wàllu waxtu bëriwul, te xëy na soxla nañ la ci biir ak yëngu-yëngu yeeg yooyu. Dañ lay bàyyi rek nga def sa tënk bu mujj. Su ko defee xëy na fii ak ay fan dinañ amaat yeneen jotaay incha allah.
Waaw, xam nga loolu mooy li ngay leeral noonu, mooy Moussa Ka daa waxal ne lislaam ji yooyu yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barki jili ne yàlla may safe kullu jili may xaadim rasuli fi sodaani may ram xarnu bii xam ne niiraani. Kon loolu dafa leer nañ. Sëñ bi bi mu ñëw, bi muy am garaat bi nga xam ne sun yonente bi mu ko joxe booba mi ngi jeewal gii, bi muy ànd ak ahlu badrin, ay seminila bi mu koy leeral, ba muy ànd ak ahlu badrin, nga xam ne am na garaat boo xam ne mag mu ko aman mënan ngaa toog foofu. Mboolem nit ñu baax ñi fi jaar, Sëriñ Tuubaa lu jiitu muy dem ci géej gi, nga xam ne jiitu bi mu duggee xalwatu fii ci bayti di ñaan bokk ci saaba ya, lu jiitu muy génn jeewal gi rek, suñu borom boole na ko ca ñooña. Am na garaat boobu bokk ca ñooña, nga xam ne ku aman loola mën nga cay def di dindi bañ a dem fenn. Waaye sëriñ bi xam ne li mu bëggan maay xaadim rasul fii sodaani may ram xarnu bi.
Waaw.
Te it boobu kon comme suñ yonente bi moo sàkkoon mu liggéey sil ko, ndax raama rasulillahi min ilahi, waaw, kaw nii wa Ahmad, kaw nii wa Abdullahi wa Ahmadu Abdullahi.
Kon moom dafa sàkk woon Serigne Touba liggéey liggéey nekk liggéey. Serigne bi tam la mu waxan daal di leer nañ, ndax nam bëggee woon yonente bi nga xam ne Yàlla dogal na moom lépp lu mu am ci moom la ko amee, ndax mahat mahabatiyal muxtaara sayyiduna xubbil maaniya wal ahlina wala dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu xabdan xadiman lahu muskaani li sanada. Kon dammi dafa jiital ñooñam, ba muy wax ñooñam nag mooy mboolem koo xam ne bokk nga ci lislaam, doog di indi njabootam ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag li am solo mooy Sëriñ Mor, bis bii nii ñun kuréel gii nga xam ne dañoo bokkoon ci mag ñi noso woon ci ginnaaw Seexul Xadim ak mboolem ki nga xam ne diiwaan bii nii Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Xaadir moo ko xalaat, moo ne nañ ko tudde diiwaan. Diiwaan bi mooy ñi nga xam ne benn fanu safar ba 15 fan yi ñoo ko yor. Communauté bi, communication bi nga xam ne ñi ko jiite nga xam ne ci ndigalal Sëriñ Fallu Silla ak ñoom Sëriñ Alaaj Sekk, ñoom ñi sëñ Mut Bey, ñoom ñëpp nga xam ne ñoom ci wàllu communication la ñuy dox. Ñoom chaque jour tam ñu ngi ci xalaat lii ñu wax itam, daanaka li ci ëpp ci seenu ndigal lañ ko waxee, ndax dafa am matière bànqaas bu ne ñun ko dénk ñoo xam ne wóoroo jéggi loola. Waaye nag ñoom ñoo sàkk.
Dinañ dem ba fekk leen ci biir sax, incha Allah.
Ñoo sàkk ñu ñëw wax si tuuti ci lu nu xam. Xañ na sax li ñuy wax du lu nu maîtriser bu baax, ndax du xam-xam bi wala dara. Waaye li ëpp solo daal ñun li ñuy leeral daal mooy ñoo ngi tàllal ñëpp loxo. Ku mën a doon nan xam ne liggéeyal Serigne Touba jombul kenn. Te liggéey bi nu bëgg a liggéeyal Serigne Touba danañ dem ba nga xam ne lii Serigne Bassirou Mbacké yenu sunu sañan kenn ku ne jàppale nu ci nga xam ne loolu lépp dañ koy teggil Serigne bi. Ñun doomi seex yi ak ñeneen ak ñeneen, bu màggal bi jub see te ñu indi suñu matériel, indi suñu alal, def lépp liggéeyal Serigne bu ñu paree tàllal suñu loxo ñu ñaan, parce que mag ñi loolu la nekkal. Te ñoo ngi ci cotisation yooyu buñ ko aman liñ ko bëggee, su ëllëgee duñ dem ci sëñ ba sax naan ko nangam, duñ dem ci benn sëriñ. Lanu sañan mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi bàyyi xel jataay yi ba nga xam ne su bis bi jub setee ku ñëw ci ñoom ci ñun ñii taxaw ànd def délégation, ñu xam ne ñun nit lañ ñoo xam ne lépp lu ñu sëñ nit jox lu jëm ci màggal gi daan la ko ci defal. Ndax wax dëgg Yàlla bis bi ku ci def, wallaahi al-asiim bi doo yem ku ci def.
Waaw, ni ko sëñ Saliou
Sëñ Saliou noonu mu ko waxoon. Bis bi ku ci def, te nit moom mënu mën a gëm naa ko denc ay millions te gis ay gan ak yeneen yoo xam ne ñu war leen a bernde. Alal jooju lu mu bari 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 fi leen koy bàyyi. Sëriñ bi dénk na ko sëñ Kale Fay ca Njaareem. Nee na ko woon Kale nit juróom la: alal, yàpp, ruuy, jëf ak yàq. Nee na bu suñ borom ñëwee ak coobareem day rocc ruu gi mu des ñeent. Ñeent yooyu nee na bu suñ borom ñu jël jëmm ji jébbal ci pax mi, parce que ruu ci reel lañ ko bindee. Jëmm ji buñ ko jébbalee ci pax mi, nee na yàpp yaram wii nga doon nes nesal ay saax ko jëfandikoo. Nee na li ana asla kulli aadam min tiin turaab, ñun ban lan mu seey. Nee na jëf ji, alal ji suñu borom jël ko delloo mbokk yi ak ñeneen, ne leen jël leen alal ji dama ko dénkan rek. Doomu aadama booy ñëw ci àdduna doo indi dara, sooy dem doo yóbbaale dara lu dul mètre percal yi lay topp. Kon loolu nan bàyyi xel ne benn ba ca des mu ne jëf, mu ne ah man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Yàlla ko wax de. Yàlla nee na Yàlla te kon muy jëf ju baax. Sëriñ bi loolu la fekk daal ne kon comme jëf ju baax, Yàlla te kon muy jëf ju baax. Kon nag nit jëfal lu baax la sëñ Modou Aminta Fall waxan, dama koy wax bit bu set, nañuy bàyyi xel di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sunu alal ji, di ko liggéeyal ci sunu jëf, di ko liggéey sunu ñaq, ngir amuñu lu dul sëriñ bi. Te it liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn du ko def la sëñ Blaat waxan naan diw de da doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ban raw ko, doo ko mës a dégg ci àdduna. Kon nag bàyyi leen xel jataay bii ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, xam ne ñun ñii passeport bi ak laxasaay yi ñuy def mag ñi loolu dong la. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag boo ko def da nga dégg lu ne, da ngaa ñàkk fulla, da nga amul foo jëm, da nga du personnalité, da nga du nangam. Ñun nan doon bañ a doon yi personnalité noonu, waaye doon liggéeyu kon ñu Sëriñ Tuubaa rek moo nu gënal ñuy doon ay personnalité wala dara. Li nu ëppal solo daal mooy ñu xam ne ñun taalibey Seexul Xaddim lan, te gëm Seexul Xaddim bu baax, te gëm boo ko xasee def nit ki yaakaar ko. La sëñ bi laa wax ne gëm ak wóolu lépp moom kenn gëm moom Yàlla rek la ko def, waaye wóolu moom Seexul Xaddim rek lañ ko def. Kon nag wóolu googu ñu wóolu Seexul Xaddim war na noo mën a ay mbiram lu mu mën a doon ñu jàpp ci bu ëllëgee sunu njariñ kese lay doon. La ko sëñ Mbay Saar waxan tam mooy wax ji rek, ndax ba mu ne ko Mbay Saar damaa bëgg nga dem tudd sa doom te tudde koo gën a fonk ak koo gën a bëgg. Ba mu demee boppam la ko tudde. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko waaw Mbay koo tudde doom ja laaj ko. Mu ne ko ah Mbàkke day man de saa bopp laa ko tuddee, ndax bëgg saa bopp tax ma ñëw ci yow. Su ma leer na lii nga ma manal naa ko saa bopp doo ma gis. Kon nag xam na ne ñun ñëw gi ñu ñëw sëñ Tuubaa su njëriñul bopp la. Kon nag sëñ Mor, yéen ñi nga xam ne chaque année ñu taxaw ci muy Al Azhar, Touba Média, Touba TV, Ñoo ngi leen di sant bu baax. Ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo. La ma la waxaan ca daaw itam. Ñoo ngi ñaan yokkute gi am ci yéen ñi ñëpp. Ba bu déwénee.
Amiin, amiin.
Sun borom defal leen xéwal yaatu. Média bi gën a yaatu, li ngeen ci bëgg itam ngeen am ko. Soxna Awa ak sëñ Jibril mi nga àndal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Te di leen ñaanal, di ñaanal mboolem personnel bi liggéey ci Al Azhar. Ak mboolem personnel bi nekk Touba TV. Ak mboolem personnel bi Touba Média, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla dotti leen xéwal yu yaatu. Ba liggéey bi ñu koy ànd chaque année. Te chaque année buy ñëw itam ñu yokk ba yëg ne yokk na.
Amiin.
Mbooleem daal communication bi wala mbooleem diwaan bi daal, ñi ngi sant Serigne Touba, di leen sant bu baax a baax. Kon nag ñi ngi jégalu bu baax, Serigne Mor.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ
Di ñaan jataay bi bañ a nekk suñ mujj gi daje.
Amiin.
Ñu daje ko ay at yu bari. Te lépp luñ ci naan Yàlla nangu liggéey bi ñu liggéey ci kër gi itam. Ñoo ngi ñaan coono bi ñu fiy daj ak lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Maanaam luñ fi amee rek, Yàlla nañ ko bokk ak mboolem jullit ak mboolem taalib ci barke Seexul Xadiim.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñuy dellu di gërëmaat Serigne Mamor Kayre, di ko ndokkeel bu baax ak jàppandal gi muy jàppandal jataay bi, ndax fi mu ne nii xat nañ, ñoo ngi ci gan ñi ak toppatoo beeg waar wi ñu leen sas. Waaye nag wax dëgg Yàlla, moom itam mu xajal ñu ci mën ñoo leeral li nga xamante ni dañ ko doon sàkku si ci moom ngir jariñante ci ak mbokki taalibe. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Daañu dem itam ñoom fa ñuy liggéeyee, xool ni ñuy liggéeyee ak lépp, bu ca laajee yeneen i gëstoog yooyu ñu defal leen ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.